Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaat, café gi ñéppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyom-xoyome, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaju 1 ba 5 ak mboolem banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadoul Mourtada, nekk ci cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyele mbégtem safar. Sunu mbégtem safar tey ñu and ci solos safar ak solos cant itam. Safar day weer wu ama am solo ci wàllu yi bare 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 bare. Suñu Borom tabaaraka wa taala ci la leen jox maqama, ci la leen jox daraja. Looloo tax nag suñu Borom tabaaraka wa taala defal ci Cheikhul Xadim sunu yaakaar bis bu rëy bii nga xam ne nii ci la ko defal lépp, defal ñu ci lépp ñun ñi ko yaakaar àdduna alaxira, ba tax sant gim ci war a sant sunu Borom tabaaraka wa taala mu lott ci tax mu woote liggéeyub cant, ñu ñëw sant le ko. Damay wax nag ku la defal lépp santu la lu dul lenn, boo dee askor war caa góorgóorlu. Te Sëñ Tuubaa ñu defal lépp te masta santaane lu dul ñu santale ko sunu Borom tabaaraka wa taala. Mooy bis bi nga xam ne ni ci la génnoon liggéey li boroomam, liggéey la yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ba liggéey ba àgg mu jot ca pay ga, gis pay ga mu ëpp ko, ëpp ñoñam. Xarajtu yawma sabti samina asar li xidmatil muxtaar fi shahri safar. Sant nag dafa am solo lool te am cëslaay ci lislaam, ndax sant mooy dëggi dëggi jege Yàlla tabaraka wa taala. Waaye ñàkk sant, gis nga sax doole ji sant am tax na saa bu suñ borom tuddee sant ci alxuraan daf koy dendale ak weddi. Fi mu ne ñàkk a sant weddi la. Kon nga xam ne ni sant lu am solo la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne attaxaddusu bi nixmatillahi shukrun wa tarkuhu kufr. Sant xéewal yi la Yàlla defal, nee na waxtaanee xéewal yi la Yàlla defal sant la, waaye ñàkk gee waxtaanee ak weddi la. Te cant mooy li gën a jafe ci jaamu Yàlla yi. Iblis sax ba muy juyoo ak boroomam ci ndigal, mel ni lu koy defiyee, bokk na ci lam ko ñaan ne ko dama bëggoon nga bàyyi ma fi may des di dund li feek doomu aadamaa ngi ci kaw suuf. Suñ boroom daal di ko koy may, mu xamal ko ne ko nag danaa ganaloon nag ci saw yoon ba duñ agsi ci yow, ci sa yoonu yërmande duñ agsi. Ni ma koy defee nag moom mooy danaa leen galanu, danaa leen gàttandu ci seen kanam, seen gannaaw, seen ndeyjoor, seen càmmoñ. Danaa fex ba daal li ëpp ci ñoom duñ doon ay santkat. Kon foofu rek la mën a joggi ngir ànd ak lu bari ci doomu aadama yi dem safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax mu ne ko wala tajidu aksarahum shakirin. Baat bu suñu borom tudd nag ci alxuraan tuddee ko sant, ba mu koy dendaleel wedd lay doon. Washkuru li lum ca teg wala takfuruun.
Wa man shakara fa innama yashkuru nafsi lam ci teg, wa man kafara la in shakartum la azidannakum luñ ci teg, wala in kafartum. Kon nga xam ne ni ñàkk sant, Yàlla na ci Yàlla musal, weddi Yàlla la. Am na ñaar ñu ñëw ci Sëriñ Tuuba di ko siyaara, di jàmmanteeg moom. Kenn ki bu ne ko na nga def, mu ne ko xanaa di sant rek Mbàkke. Kenn ki bu ne ko na nga def, mu ne ko ah, xanaa jamonoy métti rek Mbàkke, ñuy muñ. Kiy sant saa bu ko sëñ bi ne na nga def, mu ne ko sant, mu yëkkati dara jox ko. Ba mu yàgg kii muñ ne ko ah, man de Mbàkke maag diwoo fi ànd te gis naa nga koy dolli rek. Mu ne ko waaw, moom day sant, moo tax kuy sant la ñuy dolli, te loolu dégub suñ borom la ci Alxuraan, la in shakartum la azidannakum. Moo tax Sëñ Tuubaa day wax ne man de suñ borom defal na ma may ab santkat boo xam ne nii ku sori ak weddi la, ci la ma musalee ci lépp luy waral pertaange. Lillahi shukriya bila kufraani musaanani an kulli si xusraani. Nee nañ sax ki nga xam ne Yàlla da ko jox xéewal gu bare bare mu di ko sant, moo ëpp daraja ki Yàlla teg ak ñàkk wala ab natt mu di ko muñ. Xaniyun shakir moo ëpp doole faqirun sabir. Kon loolu la muy wane mooy daraja yi cant. Kon nag ñun nañ sant ndax ñu bokk ci ñi ñi dolli àdduna ak àllaaxira. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ah, ñoo ngi jaajëfal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yépp ci jàppale gi ñuy jàppale waa daaray Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko. Ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.